Suñ taxawaay tey fii, ñaari mbir ñoo ko waral. Bu njëkk bi mooy ñun dañoo nekk ay élèves yoo xam ne nii dañoo am examen de certification bu ñu war a def ren. Donc comme ni ko suñu rakk yi defee, suñu rakk yi nekk lycée, suñu rakk yi nekk collège, suñu rakk yi nekk élémentaire, reprendre seen cours pour def seen i examen, ñun dañoo bëgg aussi ministère de la santé permettre ñu ñu dellu école jàng pour mun a préparer suñuy examen yi ren. Parce que suñu école yi bëriwul ay élèves, bëri bu tax duñ mun a jàng, duñ mun a reprendre cours yi. Teg ci ñun dañoo nekk ay agent de santé, muy ñun ENDSS, muy CRFS yi nekk ci région yi, dañoo nekk ay agent de santé. Donc ñun mun nañoo protéger suñu bopp. Ñun ñoo ja dañoo suñ formation liñ ñuy jàngal permettre nañu ñu protéger suñu bopp ci feebar bi. Donc mun nañoo dellu école. Teg ci cours à distance yi ñuy wax, ñun mënuñ ko. Li tax mënuñ ko mooy suñ formation dafa soxla ñuy dem ci hôpital yi di def pratique, te buñ toogee ca kër ya loolu du mun a nekk. Teg ci Sénégal ñëpp xam nañ ne am na région yu gën a reculé yoo xam ne connexion amu fa, réseau amu fa bu muy permettre ay élèves ñu mun a jàng pour def examen. Beneen point bi mooy suñu mag ñi fi nekkoon daaw def examen théorique depuis décembre di xaar toujours pour def seen pratique, ba léegi defaguñ pratique, session rattrapage waxi noppi. Liñ bëgg nag mooy ministère de la santé permettre ñu, comme ni mu permettre ministre de l'éducation ubbi ay école am, mu permet moom ci boppam mu ubbi ay école am, permettre ñun ñi di ay élèves formation en santé ñu jàngi. Ndax suñu naataango yi nekk ci privé yi, ñoom am na si ñoo xam ne reprendre nañ seen cours, te examen yi ñun ak ñoom ñoo koy bokk. Donc ñun tamit dañoo bëgg dellu si suñ classe jàng, préparer suñuy examen.
Madame, est-ce que yéen approché ngeen ministre bi pour jéem ko soumettre seen doléance yi nii?
Ministre bi génne na ñaari lettre circulaire. Bu njëkk bi dafa ne dafay bàyyi ba le 13 juillet mu door di ñëw évaluer école yi pour xam ndax école yi mun nañ reprendre cours yi. Ñu toog ba duga yónnee waat beneen lettre, mu ne à partir du 13 juillet boobu ci lay commencer formation yi pour encadreurs yi mun a commencer cours en ligne yi. Donc ñun loolu jaaxal ñu. Bu fekkee le 13 dañuy def évaluation pour ñu dellu cours école, te le 13 boobu ci la ñuy defaat formation pour mun a commencer cours en ligne, kon ñun kañ la ñuy jàng? Ministère waxuñu lu leer ba léegi.
Waaw, dama ne est-ce que yéen jéem ngeen ko jege pour jéem ko soumettre doléance yi nii nga wax léegi?
Ñoom biñ leen jegee, dañ ñoo wax nañu ñoom loolu la ñuy respecté. Le 13 dañu ñëw pour évaluer école bi ba xam ndax école bi mun nañoo dellu école. Loolu la ñuy wax. Te ñun suñu école yi gisuma lu ñuy teree mun a dellu.